Salaamaaleykum cher internet bu Univers Info Réew bi, day nekk plaisir ñu ànd bi ñu ànd ak yéen tey nag. Comme ni ñu amee habitude di ko defee, dañuy doxantu ci coin yi di génn ñi nga xam ni nekkatul ñoo xam ne dañ leen di présenter. Donc nag, sans plus tarder, moom dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek. Après bu nuyoo rek, di nga xam ni qui es-tu réellement, ñu daal di mën a xuus jàll ci waxtaan bi. Thiat, noo def?
Waaw Fatou, maa lay ziar, maa ngi lay bëgg bu baax, di bëggee Amath, di nuyu Sénégal gi yëpp, di bëggee sumay soppe, di ñaanal soppe yi gudd fan ak wér ak kattan, ndax nu ma mel rek ñoom la. Di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, kilifa diine yàgg fi si barke sëñ Saliou, sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi, suñu waajur yi yàgg fi, ñi tëdd si biir suuf yàlla xare leen àjjana, ñi caabi féete ginnaaw yàlla nañ fa génn, buñ fa génn yàlla buñ ko xamante, ñi tëdd si l'hôpital yi yàlla nañ jub ci barke sëñ Touba. Président Macky Sall am jàmm, réew mi am jàmm.
Allahumma amiin, yàlla na ñëpp am jàmm. Tey ñu daal di ñëw fii sa diwaan fekk si la, kenn dootu la présenté parce que ay son bii nii nekk na ay révélation yu doy waar, ba bokk na ci révélation bi nga xam ni moom nga defar récemment ki nga xam ni moo di Wally Ballago Seck, mu nekk son wala clip boo xam ni macha Allah, ça fait du hit. Réflexion bi nan la fa demee, wala soit loo toggoon la lu yàgg la?
Waaw, kooku day nit ku baax, di suma frère muy Wally, borom baax la. Ñu bokk li ñuy def, bokk showbiz bi, bokk aar li ñuy liggéey, ñu bokk ko, bokk métier bu boo xam ne ñoo ko bokk. Mu doon jëmm ju baax, di suma frère. Ah, ñu seq ay kóllëre, seq ay demalante ak dikkalante, seq ay tranga. Moo tax ma defal ko li ma ko defal rek, ndax day suma frère, di suma xarit, ndax dañ ne ndaanaan day fonk moroomu ndaanaanam, te ndaanaan yi dañoo war a bëggante. Moom nag daa bokk ci ñi nga xam ne ni daa bëgg Caat, daf ma bëgg te ñëpp ba ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Moo tax ma defal ko li ma koy defal rek. Waaw, ndax nit bu la dee defal teraanga yi da nga koy delloo, da sa baat nga am da nga ko ci woy rek.
Dëgg la.
Ndax Wally moom nit ku baax la, te woyaguma ko sax, des na yeneen. Nit ku baax la.
Ci kaw des na yeneen ni ci la ñuy appuyer ni maanaam way bi dafa am ci fu mu basé, parce que dafa am lu Thiat waxoon mu xawoon agressif, moom lay rectifier waat ci kon affaire oto bi, mayoon na ma oto, changé ma ko.
Non, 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 loolu moom xam nga lu paase moom dañ naan paase na, jàll na quoi. Loolu moom moo baax rek. Ndax booy woy moom ba ne gars yi su ma ne ku ma jox oto ne yéen ñëpp ne leen Wally, moom mu aalu si biir aal rek ne ma bu si gars yi amee sikki sàkk, Caat ana micro bi, grand aal ma rek ma jox ko, mu ne ma bu ci gars yi amee sikki sàkk rek ma changé oto bi.
Dëgg la.
Mayet su may woy mbalak gi daf may topp ak kaf geeg ree gi ndeysaan. Mujj gi rek ma ne ko changé ko, waaye lim ma jox, ah, kun ko jox da ngaa war a saraxolle.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, ndax oto de xaalis lay jar, te oto dafa cher, te li ma may dafa cher. Mu doon ko baax, noonu la demee woon rek. Loolu moom xam nga du loolu walaay, ndax moom daf ma yàgg defal tranga, fekk ma sama soirée teral ma, yëkkati kat-kat jox ma, fu ma ko fekk mu ne na Caat ñëw jox ma micro ma woy. Micro ba muy woy sax daf ma koy jox.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu aalu sax jox ma micro, mu doon nit ku baax, di yëkkati ay tranga di ma ko jox, di ma teral, di ma jox ay millions lu ne. Moo tax ma delloo ko njukkal rek. Suma xarit la, suma rakk la, suma frère la, nit ku baax la. Noonu la demee rek, mais du loolu moom. Loolu moom avant loolu danoo yàgg. Te boobu ñun ñëpp demaguñ fenn, boobu kenn xamul Caat, boobu kenn xamul Wally, te fàttewul loolu quoi. Fu mu toog di ko wax, moo tax rek mu delloo ko njukkal. Suma xarit la, nit ku baax la daal, loolu la quoi.
Thiat doomu Géejawaay, ba tax na amoon na ay quelques confusions, parce que nga xam ni moo di Mame Wallo doomu Géejawaay la, ndax fu ñu nee Mame Wallo dañ naan gaynde Géejawaay. Mu amoon ay polémique yu mu defoon ba jur na ci yenn ci wax, ba wax yi dafa remonté sax ba ci nga xam ni moo di Wally Ballago Seck, ba ci wax ji ci moom la remonté, moom ki nga xam ni moo di Mame Wallo, parce que nee na artiste am la doon bége, muy yow Thiat Seck nga nekk artiste am mu doon bége. Ba tey jiiti loolu noonu jur na ay wax ci biir ba mu génnewaat yeneen polémique ci diggante moom ak ki nga xam ne moo di Ameth Thioune.
Waaw, Maam Waalo moom jëmm ju baax la. Maam Waalo day jigéen ju mën góor. Maam Waalo man li ma xam si moom bari na quoi. Maam Waalo nit ku baax la. Maam Waalo yaayam da ko gërëm sax, yaayam da ko gërëm, seen ay rakkam gërëm ko, ay frère am gërëm ko. Maam nit ku baax la. Géejawaay gi ñëpp ko nawloo, banlieue bi ñëpp ko nawloo. Man am na loo xam ne famille la, ñoom ay mbokk lan.
Dëgg la.
Te ndeysaan man bi ma ko dégloo muy wax sax, man sama yaram da doon daw. Man ne kii man uma fayam, Mame Waalo mi defulu ma ko dara, moom moo baax rek toog di wax nii caat nangam, mais dafa baax. Ndax nit ku baax la. Man li may wax ci moom mooy si dama koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal borom kër bu baax, di ko ñaanal muy jóge États-Unis di dem ak a ñëw ci barke Sëñ Fallou. Man loolu laay ñaanal Maam Waalo ak bépp mboolem jullit ak samay soppeek ñëpp, loolu laa di ñaanal. Maam nit ku baax la. Ameth Thiou suma frère la, suma lépp la. Mbay Sàmb mu baax ma, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana, ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Mu doon ku baax. Ameth daa doon nu aar, war a wax, war a fecc. Diggante famille nee na loo ci wax na doon lu rafet.
Dëgg la.
Maam Waalo Ameth Thiou ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ameth Thiou magam la. Juumte la rek. Man su ma fekkoon loolu Maam Waalo di ko def, bu ma ko fekkoon Maam Waalo du ko def. Barke Alaaji Fàllu ak aar bi Yàlla bu ñu ci dégg. Billah Yàlla nañ dégg ñëpp dañ maa dégg. Bu ma ko fekkee woon man ma demoon këram tey tombeek ñu war a naan ataaye, gars yi war a ñëw, ñu war a bégee. Non, barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma ko fekkee woon du ko def. Billahi wallahi taala. Mais li kenn ku ci nekk li ne sa xol rek ngay génne, boo génne pare jeex na. Waaye dafa juum, juumte la rek. Yàlla rek dul juum, doomu aadama day juum. Mais man su ma ko fekkoon du wax ci Ameth Thiou lenn. Ndax Ameth si soobisam la nekk, aar la, yoonam la nekk. Am nga lu war a xew xew na, après day jeex. Suba ñoom mën nañu àndaat.
Dëgg la.
Ndax Yàlla pare na. Man loolu rek laa am solo, maam nit ku baax la.
Est-ce que proposition yooyu waroon na ci diggante am Ameth Thioune ak moom, parce que sëyul ak Ameth, magam la doon sëyal?
Waaw, loolu moom laa lay expliquer. Xam man loolu ba muy am fekkewu ma ko. Te daa am fu may yem. Li ma am ci Maam Waalo laay wax. Nit ku baax la, fu ma nekk mu dooleel ma, di ma jàppale te Yàlla tax.
Dëgg la.
Man Maam Waalo day bàyyi léppam sax sacrifice wu pour caat. Na caat soirée fees dell. Man loolu laa xam ci moom. Ay mbokkam bëgg ko, yaayam fonk ko, mu fonk yaayam, yaayam ñaanal ko, ay rakam yu jigéen ñaanal ko, bëgg ko. Lu xew seen kër day futtee ko, lu mu am da ko cay def. Man sama jigéen la quoi. Mais lu wàllu seen biir famille Ameth Thiou Maam Waalo, loolu mënuma cee sori ndax xawma ci dara. Mais Ameth nit ku baax la. Man Ameth maak frère am la woon Mbay Sàmb ak magam bi doon tëgg tamata gaañu. Loolu dafa yàgg. Loolu Ameth famille bi mu bokk ñu doon ku baax, moom Maam Waalo ñoo bokk famille, kon famille boobu famille bu baax la. Ñaar ñu bokk lépp, jumte moo am, loolu jàll na, passé na, nañ bàyyi mu jàll, ñu nekk ci leneen quoi, ñu avancé. Ameth Thiou ak Maam Waalo Yàlla nañ dem bay ànd États-Unis ak fu ne ci barke Sëñ Tuubaa.
Nga faral di wax ci say propos nga ne kenn dootu la juumloo ci Wally Ballago Seck. Est-ce que moom awul woon ci yoon boobu pour juumloo la, parce que wax ji dafa remonté ba ci Wally?
Kan si?
Maanaam comme ci mën ni doon rek, parce que dañ koy faral di ko dégg ci say propos nga ne kenn dootuma juumloo ci Wally Ballago Seck. Lan moo tax nga wax?
Waaw, Xam nga musuma juum ci Waly sax. Musuma juum ci Waly, musuma juum ci kenn. C'est que man maa doon nit boo xam ne dama ndaw ba pare ñeme dëgg. Man xawma bëgguma, xawma bëggu kenn du jëw sama kanam, kenn du wax ci faatu sama kanam, na faatu taxaw rek. Man noonu laa mel. Léegi boo ne maa diw nangam rek, il faut diw taxaw, di nga taxaw bis jot ma wax ko. Ndax bis diw moom du ma ko xoolee benn bët boo xam ne di ko xoole loolu di dama koy wax mu leer, ñu àndaat ñun ñëpp rek. Am na yenn dëgg yoo xam ne rek léeg-léeg nag da ngay màgg, da nga koy denc rek nga dëxëñu. Moo tax ma ne dootuma juum. Ndax communication mën nga see juum sax, nit bëgg la lool, nga am noo waxee sax mu jaaree fa sax daane non booy bi man bàyyi naa ko.
Dëgg la.
Ndax communication bokk na, da ngay dem looy dem di màgg ci lu lay yóbbu ak lu lay delloo ginnaaw. Ndax may dootuma juum ci kenn, dootuma juum ci kenn, dootuma juum ci Waly, kenn dootuma juumloo.
Dëgg la.
Ndax xawma lu bon quoi, man xawma lu baax, te woykat yi xamuñu lu bon, xamuñu lu baax rek lañ xam. Kon nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay quoi. Xam nga nañu kenn ku nekk nekkal sa ruq te liggéey rek ah. Waaw yee noonu la demee.
Xam nga showbiz bi nag dafa bëri ba maanaam talent bareetul, mais plutôt clan moo bari. Clan moo ci bari ba ci côté boobu sax jot nañu souligner ni que ki nga xam ne sa guitariste dafa demoon ci Sidi Diop mais ñëwaat na.
Non, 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 kenn demul, ñëpp a ngi fi. C'est que bagage yi liggéey la rek, kenn demul. Man daaw dama ma doon jouer guitare, su ma joué ma tëggee jouer, suba Sidi Diop war a tëgg mu dem jouer ko. Noonu la demee ba ni mu tukkee.
Toog bitim réew, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér ak kàttan. Ndax jantal booy la, rakkam moo muy jël clavier, moo muy jël guitare. Ñu dem ba Yàlla boole ma ku ñu naan Maabo, mooy mu ñëw. Daawda dem na, li ma naan sikkur yaa ngi fi. Daawda demee Maabo ngi fi, ndax Daawda da doon jël lim am lépp di ko jox Maabo. Nan ko Maabo fii la, fii ngay jouer. Doo la ma mii ma sol di ko jox accord yi. Ba Maabo jàpp samay musique. Xam nga kon taw feex la. Lépp nice na, mu ngi nice. Man dama naan kenn demul, ñëpp a ngi fi. Ñu ne ci caat ñoo ne ci diw, ñu ne fii ñoo ne fii rek. Lépp benn la bagage yi moom.
Mais est-ce que nekkul Sidi moo gën a mën a fay bi? Sidi mooy dem tous les samedis five.
Xam nga man tey dama naan réew mi ba mu daj. Pour xaalis nii. Non, du ma nangu ko ma ko dàq joxe. Ba duna tukki. Xam naa ne dana neex, dana neex quoi, dana neex trop te neex na ba pare. Ndax ku xam caat ba si musiciens yu mag yi ñëpp ci yem, képp kuy guitare ak kuy tëgg sabar ak kuy woy ak kuy taasu ak meeri law beeg suñu yaay yi ak géwël yi ak mag ñi ñëpp ak xale yi, dañ naan caat lu mu yor da koy joxe. Man foofu moom ragaluma fa, ndax loolu mooy gàllaaju nit. Ndax nga nekk ci géew ñu may la pare nga yóbbu lépp, mën naam doo ko fekke. Waaw, sëñ Fallou danaan ku dul ñuqi doo ñoox. Dama koy def sama kër, di ko defal samay waajur, di ko defal samay doom ak samay rakk ak samay jabar ak samay xarit. Ñoom it samay xarit di ma ko defal. Moo tax ñu naan caat rek, caat caat chaque jour caat. Foofu ku fa mën a dem di jouer, xam nga man ñoom, man li ma jaaxal mooy, xam nga moo tax léeg-léeg gars yi dañ may woo si di site yi bokk nañ si ñu ñuy jàppale, ndax promotion du doy, xam nga nu ñu koy waxee buzz, promotion du doy. Bokk ngeen si ñu ñuy jàppale. Mais xam nga gars yi ñoom ñu yor site yi, bu ñu demee kër diw dañ naan leen bu fi bul tudd diw, dañuy waxtaan rek.
Dëgg la.
Sama émission bu ci tudd diw, li may wax lu leer laay wax.
Waaw.
Ñu yor site yëpp ak may dégg. Moo tax léegi dañ may woo ma bañ a def émission. Ndax bu ñu demee kër waykat di ko jël émission, ñoom dañuy taxaw na ko bu ci tudd diw, bu ko laaj ci diw. Man li may wax lu leer laay wax.
Dëgg la.
Waaye man li ma jaaxal, man ku ñëw rek danga may laaj ci diw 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 ñoo xam ne ni diw ñoo xam te diw ñooñu duñu leen laaj ci caat. Waaye mais lépp taw féex la, cant la, waaye day deñ. Ndax ku dul wax ci man nag, man waratuma wax ci yow. Ndax soo bis Maam Malick foofu la toll. Ndax du wax ci yow, non bul wax ci ñoom. Ku la du tudd bu ko tudd, ki lay tudd nga koy tudd. Ndax faatu soo bis foofu la toll. Nit ma nga ca ruqam, nekkal sa ruq. Buñ la laajee ci nit sax of ko, nekk ci sa leneen. Si li nga war a xaaral ma ñëw rek.
Mais tamit yéen a bokk aar bi.
Non, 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 xam nga ñoom tey boo gisee may wax lii, dañuy ñëw mais duñ la, te pourtant ci caat lañ leen ndeysaan dañoo war a laaj ñooñu ci caat.
Dëgg la.
Fan nga jaar ak caat yow ak caat, fan ngeen àndee ak caat ba ngay démarrer ak bi ngay ñëw Géejawaay ak ba ngay tàmbaleeg nangam, mais doo ko dégg. Mais man nag ku ñëw rek da nga may laaj ci diw, te diw ñoo ñëpp caat mën naa dama leen di woon ginnaaw di way. Barke Sëñ Tuubaa, sama baaraam bi mën naa ci woy nii nga taxaw si micro bi nga may tiimale ni ma ciy woy ci baaraam bi. Coow nag mën naa bari, mbir mën naa bari, nañ bokk ndey bokk bàyyi, mais bu duggee ci ruq yi ku ki na xam na ku la man. Bu duggee ci ba micro yi taxaw, di nga gis gars yi taf taf di la kot, waaye payr waay man yaay sama papa. Affaire yooyu xam nga rek ndeysaan lëng la fekk la nga toog ci biir mbooloo ñu fekk la fa jug nuyu la père waaye nangam, xam nga def ay affaire, waaye duñ ko wane ci média yi.
Maanaam gëmuñu ko.
Non, non. Moo tax ma xaw a ma bëgg a dal, ma jéem a nekk sama ruq, ànd ak samay mbokk ak samay xarit yi ma doon àndal démb ak bërki démb, ànd ak ñoom te liggéey, nekk si li ma war a nekk. Ndax gaay yi yooyu yëpp dañ koy def ba pare boole ko ñu leen koy yokku leen ko def loo.
Waaye ku wéet xam ki la man. Li ma naan gars yi, ku ci tëjoog Balla Gaye, ñu tëj benn appartement bu yaatu, ñu tëj leen fa yéen ñaar sans làmb, kenn du fa nekk. Ku ne di nga xam ki la man. Waaye bu ñu ñi bëree rek, coow li dina bari.
Mais est-ce que nekkul yow sa côté, sa côté nekkul plus noble?
Waaye ku ci
Parce que sa côté la war a gën a mën a noble, ndax tey jii ki nga xam ni moo di Thiat Seck nekkatul artiste boo xam ni tey jii dafay wax pour ñu xam ko.
Non, non.
Nekkatul même ñoom suñu amul audace wala maturité di la tudd. Man je pense que ni yow fi nga toll ci musique war nga leen a tudd.
War naa leen a tudd. Waaye it ñu lay tudd. Waaye it ñu lay tudd. War naa leen a tudd, waaye it ñu lay tudd. Ndax dara tàmbaleegul. Maa ngi ñooma yem rek, ñoo bokk génération ñun ñëpp. Jiitu ma leen ci dara. Ñun ñëpp a duggandoo ci bagage yi rek.
Xam nga Wally da nga nekk ci booram, te man li ma gën a neex ci moom mooy moom du amul nit ku muy tontu, mbindeef bu muy tontu, te pourtant bu taxawee ci plateau wala fu mu mënti nekk day teral sax ñi nga xam ne duñ ko tudd. Loolu geste bu noble la.
Kooku ku ma laaj ci moom damay wax ci moom. Kooku dama ko bëgg.
Waaw, soo paree nga wax ci Sidi Diop.
Suma rakk la. Kooku Sidi Diop daf maa bëgg. Sama rakk la, man rek la bëgg. Daf ma fan. Sidi man dama naan ku baax la. Day xale rek. Waaye ñu baax ñu lay jege baax na trop. Di ñu baax di la jege. Booy bu baax la. Booy bu ma bëgg la. Mais dama ne man dama bëgg ñu may ku may laaj, bu la neexee laaj ma ci ñëpp, ma wax ci ñëpp, ndax man lu baax laa xam. Mais Wally damay sawar ci ay mbiram, ci ku ma ko laaj damay kontaan, dama xol bi day féex. Ndax daf may tudd te daa donn woy. Thione Seck, Alaaji Thione Seck ay baayam, yàlla na yàlla xare ko àjjana, yàlla na yàlla yokki leeram. Ajaa jaagaay yaayam dafa muñ ci kër baayam. Man sama yaay Asu Babel muñ sama kër baay. Bakar Seck di sama baay. Ku ma bokkal rek Seck nga sant. Sunu yaay dañ doon jaay, sama yaay da doon jaay tong mayonnaise di daw ndax ñun, di sonn ndax ñun. Kon ku ci góorgóorlu, suñu waajur yi liggéeyal nañ ñu. Boobu ba léegi ñu ngi naan Caat Seck, Caat Seck, caat rek, coow li bari, caat rek, te mosuma génn album. Kon mbir mi ndànk-ndànk la, loo xaaru du la fekk, waaye loo xaaru fekk la fa. Man uma problème ci lenn, man way rek laa xam, man lii rek laa bëgg, micro. Xaalis sax mënuma ko wàññi, pour nga xam loolu, xaalis barke Alaaji Fàllu Mbàkke mënuma ko wàññi.
Waa, bëgg gi nga ko bëgg moo tax instant bii nii Projet yaa ngi jëm ci nga xam ne moo di Grand Théâtre, dégg naa fa Thiat Seck.
Billaay wallaay taalaay. Waaw, date boobu léegi ñëpp dégg ko, du yàgg dara. Ki koy njëkk a génne nag yàlla rek ko xam. Site bi koy njëkk a génne ak télé yi koy njëkk a génne yàlla rek ko xam. Mais dana baax daal.
Il paraît que yóbbu nga avance ba pare.
Non, Bakkan yóbbu na avance. Bakkan Seck jëre.
Mi ngi ñaaw de.
Non non, day baax ak ay neex. Léegi lu ma ne la, am na ñoo xam ne am na caat la ñuy xaar doog a bàyyi boîte. Ci Ndongo Lo lañ gëjee baalee. Buñ gëjee baale ci Ndongo Lo, ci caat la ñuy ñëw. Buñ namee caat, ci caat la ñuy ñëw rek pour déglu ay woy yu neex. Di gis Ndongo Lo. Ndongo Lo nag roy ko yombul. Kenn la woon. Yal na ko yàlla xaraa àjjana. Man jaam ñi bu ñu ma bëggee yàlla ak jëmm jooju la. Am ñoom dañoo ñëw bëgg ma rek te yàlla tax. Am ñoo am ne Ndongo Lo rek lañ may xoolee. Moo tax war maa def faay, war maa def erreur. Waaw, mais yàlla moom moo dul juum quoi, mais doomu aadama day juum.
Est-ce que Thiat pare na pour génn ci beneen flow? Xam nga dañ ko xamee yuuxu way traditionnel. Des fois nag nga xëcc xale yi, maanaam jeunes yi, demal leen ci acoustique wala soit nga jëlaat son bi defar ko beneen rythme. Est-ce que Thiat pare na tamit pour loolu?
Déggul ma la wax, man lépp laa man. Man déggoo ma, da nga ñëw studio sax mënumaa liir. Man woy wi rek laa soxla. Ma jekkee créé wala nga ñëw toog rek faatu ne ma woy waay nii, waxal lii, waxal lii, waxal lii. Ma toog ci benn fan bi jàpp ko, dugg studio takk samay casque moom woy moom damay woy moom.
Dëgg la.
Yaa xam nga tëggal ma ay balafon, yaa xam nga tëggal ma kora kase, yaa xam nga def benn guitare ak benn harmonie, loo def ma woy ci. Yow toogal yor sa comme feuille bi nga yor nii rek, texte bi nekk nii. Nga toog fee si studio bi ñu jàkkaarloo, nga naan ma nangam ak nangam, nangam ak nangam, nangam ak nangam, maa la baax na, bàyyi bàyyi ma.
Ndeysaan.
Ma takk samay casque na der jaar ca, defee ko nu ma neex, ñëpp yuuxu. Léeg-léeg ma juum nag, ñu gàggante ma, Ne ma noo woyewaat ko fii, woye ko fii, woye ko fii. Ndax yàlla rek du jum.
Est-ce que loolu tamit nekkul moom manqué xale yi ba way amatul, mais plutôt clashante?
Non, man déggul ma la wax, man daal en tout cas xale yëpp ngi woy, ñëpp ngi woy lu neex. Kenn ku nekk yaa ngi woy say fans di la bége, yaa ngi woy say soppe di la bége. Man daal maa ngi woy moom.
Ñoom ñoo wayul.
Ñoom ñu ngi woy kay, dama ne la ñëpp a ngi woy, xale yaa ngi woy, ñu ngi woy lu neex, seeni soppe di leen bége, ñëpp a ngi woy. Waaye man daal ay woy rek laa xam, woy rek laa man.
Yaa ngi Ñu daal di pivoter tuuti ci actualité bi, parce que yéen tamit da ngeen a nekk nit ñoo xam ne ay porteurs de voix ngeen, te li fi xew récemment rek, c'est pas joli. Le fait nga xam ne moo di Ousmane Sonko, sànq lañ ko mujjee arrêté par vol de téléphone, maanaam dafa ñëw buntu këram, benn agent doon ko filmer. Ci filmer bi nag, après moom ci la récupérer téléphone pour supprimer vidéo boobu, ci la ko yoon tegee loxo.
Mais yow nag.
Ah mais porteur de voix nga.
Ousmane Sonko de, bu ñu tegee loxo, bu ko mën teg loxo, dañ koy bàyyi rek, nga foofu jombul kenn, fee jombul kenn. Ablaye Wade sax duggoon na fa. Man mii jomb ma, jombul kenn. Kuy noyyi si kaw suuf rek, fenn jomb la. Ousmane Sonko nit ku baax la, yal na ko yàlla defal jàmm. Ki mu fi fekk, ki fi ñëpp fekk muy président Macky Sall, am na ñu mu fi fekkoon, ñooñu am ñu fi fekkoon. Macky ñun amuñu fayam, ñun liggéeyal nañu. Bala ngoo xam nga dugg Dakar wala nga dugg banlieue bi rek, sa xol day set. Am na loo xam ne sax pareegul, des na. Jàmbaar la.
Caat.
Xaaral ma lay expliquer. Macky borom baax la, jàmbaar la. Ousmane Sonko laa wax ne ku aaye wal sa moom saa yu waree aaye dina toog. Ku bëgg dara nag dina metti, waaye lu metti lu ne dina jeex. Ousmane Sonko borom baax la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Te lu mu nekk ci xat-xat yàlla na fa génn ci barke Sëñ Tuubaa. Noonu la demee.
Ay way bu diglewul yeetewul ay nax lay doon. Te yéen da ngeen a war a wax gars yi di leen yéeg. Dama ne est-ce que anam bi ñu ko jëlee c'est cordial, nekk na loo xam ni lu bien la? Parce que image tamit c'est sacré. Tey ñun ñii di diffuser sa image tey ji, bu ñu doon dem di monter, soo ñu woowee téléphone que lii ak lii dañ ko war a dagg, automatiquement dañ ko war a dagg, parce que sa image la. Donc image am la doon sauver, moo tax mu jël téléphone bi supprimer ko. Donc loolu warta police waru mën a cee am yoon bañ koy jël di ko yóbbu.
Loolu damay bàyyi papa Youssou Ndour rek mu ne ca, ndax comme que mooy suñu papa. Papa Youssou Ndour a ngi fi te mooy ñu jiite ñun ñëpp, mooy suñu kilifa. Pap waaw, te mooy suñu papa te moo fi ne. Mooy suñu kilifa. Te woy li woy li la, te lim fi woy kenn jege ko, lim fi def dafa guñ ko fi. Dama koy bàyyee kàddu gi rek. Papa Youssou Ndour mooy suñu kilifa. Nit da ngay am kilifa. Man Youssou Ndour, papa Youssou Ndour sama kilifa. Loolu da nga koy bàyyee mag ñi, wàllu mag ñi la. Mais ñun, man damay bëggee président Macky, damay bëggee président Sonko, ñëpp laay bëggee. Waaw, barke Sëñ Touba. Youssou, papa Youssou, loolu sa yëf la.
Waaw, léegi nag ñu daal di pivoté ci ki nga xam ne moo di li fi xew récemment ci diggante Bijou ak ki nga xam ne moo di Abou Thioubalo. Mës nga dem confrontation, est-ce que gisoon dafay humilier gars yi, wala gars yi tamit ñooy bëgg di xaawi seen sutura foofu?
Non, man bu ñu ma invité télé damay dem. Bijou woo na ma fa ba tàyyi. Nit ku baax la, suma jigéen la. Invité woon na ma, dem naa. Man sama émission jeex na. Damay nekk sama liggéey. Abou Thioubalo nit ku baax la, sama xarit la, ñoo bokk banlieue. Dama koy woo, daf may woo. Su gisee ma def dara sax mu woo ma, conseil ma na bul defati, bul defati li. Abou Thioubalo nit ku baax la, yal na ko yàlla defal jàmm, yàlla wéral baatam, yàlla nañ ko dégg fépp ci barke Sëñ Touba. Bijou Ngoné sama jigéen la, nekk naa ak moom, fu ma dajeek moom mu conseil ma, moom Bijou Ngoné moom it, te dara mës ta ñaaw. Fo loolu moom wax dëgg yàlla passé na sax, nit ñi fàtte nañ ko quoi, jàll na quoi, lu jàll jàll na quoi. Ndax tamit ñuy nekk Bijou Ngoné ak Caat, Bijou Ngoné ak Abou Thioubalo, ñun ñoo bokk ci showbiz bu ñu nekk, lu ñuy liggéey. Léeg-léeg juumte mënut a ñàkk rek, lu jàll jàll na. Laaj man la.
Mais Thiat c'est trop codé, te da ngay waajal grand théâtre. Xanaa kon pare woo pour def ak duo yeneen artistes, parce que nangu woo tudd kenn. Est-ce que kon boo wootee gars yi dinañ ñëwal fekkee la sa bés ci artistes yi? Say nit moom mën nañu ñëw, ndax macha Allah yàlla may na la ay nit, mais artistes yi, le fait que nga bañ a tudd seen tur, tey boo woote woon grand théâtre, est-ce que duo yi nga mën a def ak ñoom dina mën a facile?
Amee man amuma temps toog di tudd ay artistes jëmale suba. Artistes yooyu dañoo am temps tudd caar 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 rek. Même Wally Seck rek koy def, ak ñi ma woyandool simbu, ñoom Baye Cheikh, ay ñoom Amar Sy Petit La, ay ñoom Ablaye Bonis Souri, ñooñu ñoo koy def. Ñooy am temps wu toog wax seen jaar-jaar.
Ñu naan nañu caat may fu ma toog tudd leen ak Wally Seck, jeex na. Man au moins temps toog di tudd benn artiste.
Kon est-ce que Thiat ko pare na tey pour def duo ak yeneen artiste à part Wally Ballago Seck?
Ay yow, man ku ma woo ma fekk si la pour di yow.
Mhm,
Ku ma woo ak bërëb ba ma jëm ak ba fan laay woyee, ban studio qualité laay woyee ba pare.
mhm,
Samay woy du ma ko saax saaxee, studio ba ma woo rek ma ñëw pour woy ca.
mhm,
Daa am studio yu ma war a woyee, studio bon qualité, studio yu qualité yu am classe, yoo xam ne nii bu fa son génnee danaan son ba da nga koy dégg muy rance, muy nga xam ne lii studio la, voix originale baa fa ñëw, ay bon musicien.
mhm, mhm, mhm.
Si yooyu laay dox. Man ku ma woo ma ñëw, mais naa fekk bon musicien fekk fa.
Est-ce que yow di nga jël sa téléphone yow tamit nga woote pour ñu ñëw def duo?
Man ku may woo, man ku ma woo, est-ce que ma woo, man ku ma woo laa wax damay ñëw.
Ah, Thiat codé nga say affaire nag. Yow est-ce que doo woote un jour pour ñëw ñu defal duo ak yow?
Xanaa ñiy taasu de mun naa leen woo ñu ñëw, waaye woykat est-ce que man dama woykat yi est-ce que ma leen wooyee ne leen die dinañ ñeme?
Lan moo tax? Ndax la lu ne ci Thiat ba duñ ñëwal Thiat? Thiat dafa mën a way piir.
Waaye daal ko mos a def moom woo ma ne ma nañ def benn son stade fële bu bees bi stade, waaw, mais biñ koy def noonu mu woo ma, woo ñëpp ñim sentir ñëpp, woo leen, woo ma, ma ñëw fa ñu woyandoo. Daa gëm boppam, ku gëm boppam la waaw.
Hmm. Pare woo pour def ak Momo Dieng parce que am ngeen ay flow.
Non, kooku moom suma frère la, ku baax la, papam daf maa bëggoon, Alaaji Pape Ndiouga Dieng daf maa bëggoon, ay seen waa kër Alpha Dieng, ñoom Pama, ñoom ñëpp ma bëgg, ma it ma bëgg leen, ñuy samay lépp.
Mhm, mhm,
Ñooñu doo leen dégg ci dara, wax dëgg yàlla.
mhm,
Man ñooñu moom wax dëgg ñooñu bu ñu woyul woon sax ay wàlliwu la ñu doon, waaye dañoo woy daa nekk seen biir kër, ñu man ko, ñu judd ci nag ñoom it bokk ak Wally Seck fari maa leen jég lépp.
mhm, mhm, mhm.
Ñooñu ay woy daa ne seen biir kër, waaw.
Affaire bi daal nañ ci def ko entre Thiat Seck ak Wally Ballago Seck, moom rek lay topp, moom kese lay topp.
Ak ku bokk ak Wally kay, ak ku bokk ak Wally, waaw.
Ak bokk ak Wally. Mhm. Tey lan mooy li nga xam ne moo di projet Thiat?
Sama projet maa ngi ci.
Mhm,
Suba ñu ngi waajal Ravin, samedi le 29 juillet ñu ngi Ravin bu neexee yàlla. Nekk ci ñuy studio di liggéey. Maa ngi am na son bu ma war a def, xam naa ne ñu ngi xool beneen son bu war a génn bu neexee yàlla.
mhm,
Tamit ñu ngi xool pour génne dara ci màggal gi quoi.
mhm.
Waaw, ndax sëñ bi moom loo ci def rek doo ko ñàkk.
Dëgg la.
Defoon naa ko, bëgg naa koo defaat, bëgg naa def tamit beneen boo xam ne pour gàmmu Tiwaawan la.
Mhm.
Waaw, ñaar yoo xam ne dama koy def daal, ñu gaaw clip ko, benn bi ñu denc ko ba gàmmu gi jege ñu génn ko.
Ndeysaan. Mhm,
Ndax wooyee foofu daa nekk ci man, ci sëriñ su baax si. Sama kàllaamay woy fi mu nekk daa bari, daa nekk ci mbir yonent bi.
mhm,
Ndax su ma woyee yonent bi day neex, su ma woyee sëñ Tuubaa mu neex, su ma woyee Maam Alaaji Maalik mu neex. Ndax soo nee yonent bi rek tudd nga kilifa diine yëpp.
mhm. Dëgg la.
Ndax sëriñ Tuubaa woy na yonent bi, Maam Alaaji Maalik woy yonent bi. Maam Alaaji Maalik nag boo ko tuddee tudd nga ne ci ginnaaw ñëpp. Nag yàlla na jàmm yàgg. Loolu daal bëgg naa ñu ci projet yi. Après nag dañuy jublu ci album bi sax moom, xam naa ne ñu ngi ci ndànk-ndànk, mais single yi war a génn daal, war ñoo génn benn affaire bu doy waar boo xam ne daal surprise lay doon, loo xam ne daal woyum bëggeel lay doon, lu doy waar ak ci màggal gi.
Mhm. Ndeysaan. Mhm,
Waaw, loolu nag bu ñu màggalee pare loolu war a génn nag.
mhm. Léegi li nga xam ne mooy tournée à l'international wala tamit ci régional bi, est-ce que Thiat mu ngi ciy liggéey?
Waaw, tournée bi ñu ngi ci, waaw.
Mhm.
Waaw, ñu ngi ci tournée bi, ñu ngi ci tournée, waaw. Xam naa ne léegi rek écho yi génnati, ndax fi ne nii nee na lu ñun ñi xaw kii rek du kii.
Lu
Lu gaaw,
Thiat codé na de, daa milk mel daa mel ni milk fa jaar parce que dafa codé wu de trop de trop.
lu gaaw a génn laa, lu gaaw a génn laa wax.
Hmm.
Waaw, du mën nañ ko renvoyer laa, mais danga koy nëbb rek
Maanaam régional bi wala à l'international?
ba vol bi ne jug rek, vol bi jógee rek ñun ñoo xam ne vol bi jug, wala saag yi ñu odoo ko, wala dem aéroport bàyyi ngaa la jiitu, puus puus bi puus, ñu puus bagage yi rek, gars yi doo nga xam ne nag caata ngi doo def. Mais fii nii bis bu ñu fu ñu demati moom dootuñu ko wax, dañ koy nëbb rek, secret lay doon ba jour ba.
Eh. Est-ce que nekkul dangaa mës a publier gars yi kii wala caw la?
Waaw, bari na, bari na, bari na.
Ah
Dama doon taxaw ko seen sax naan samedi bi ñëw nag damay dem Italie wala damay dem États-Unis, damay dem Espagne,
ah ah.
doon wax yooyu, mais yooyu tolluwaay la.
Mais gars yi dañ ko doon yàq wala?
Non, non, du loolu sax, mais xam nga dara tamit du yàq, kenn yàqul dara nit moom. Ah, yow sax woyoo feccoo dara bu bala nga booy tukki da nga koy nëbb. Loolu nag après man laa comprendre rek, ndax man xam nga taaw laa, du ma caat, taaw laa, mais après nag laay xam lu bari rek, maa ngi xam ci nag lu bari, noonu la demee rek.
Mhm. Kon daal danga koy nëbb ba ni coow.
Yow sax Mame Malick sax buy tukki du artiste da ko war a nëbbu, ñi ko war a xam ñoo koy xam rek.
Mhm, mhm.
Après nag nit ñi nag dañ lay yéene ñëpp booy tukki, bu caadi tukkee ñëpp ay kontaan, buy dem Espagne wala États-Unis wala Allemagne, fu mu mënti doon, fans yi dañuy kontaan.
Waaw, macha. Mhm,
Xoolal sama tukki bi ma fiy tukki rek, Soppe yëpp a bég.
Ndeysaan.
Sama fans yëpp a kontaan. Ñi may àndal, sama staff, ñëpp di jooy.
Ndeysaan.
Wax gars yi la yéene soppe yi dañuy jooy. Mën naa boo rob ñi di ma woo.